Jërë ngeen jëf ci xibaar yi gën a fës, dañ koy dooree foofee ci diwaanu Matam, nga xam ni ña am feebaru dialyse jamono bii nii ci nakar lañ nekk, ndax foofee muy seen bërëb fajukaay yi amul benn médecin boo xam ne tey jii ba ñu feebaree war na leen mën a dimbali ba ñu amaat seen tan. Loolu waral nag ñoom numéro foot jamono bi, waaye itam ñaan ñu andi leen fajkat boo xam te ne dina leen mën a dimbali, ndax jamono bi foofee ca Matam loolee tumuranke na fa. Kenn ci ñoom daal di yëkkati ay kàddu di ñaax nguur gi ak ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum paj mi.
Ñun ay malade lañu, dañu war a am médecin. Bu ñu branché ba pare rek, ku am problème, médecin nekku fi. Boo feebaree tamit, boo amee beneen problème, bu ñu la yóbbee urgence man la kii, dañuy wax woowal sa médecin. Amuñu médecin. Docteur bu nekkoon fi, kooku dafa dem, keneen ñëwul depuis le 16. Tey on est le peut-être le 30, gisuñu kenn. Am nañu ay yi nga xam ne ñu dañoo feebaroon, feebar bi dañoo amul médecin, gaañu nañu ñeenti personnes. Man maa ko wax, Amadou Abou lii laa tudd. Quatre personnes, ku nekk xam naa turam, xam naa lu ko waral. Ñaari barki demu la ñu gaañu, ñi si des mois bële passé la ñu gaañu. Léegi ñoom ñëpp ndax amuñu médecin, parce que man maa ngi wax ak yow nii, depuis docteur nekkul fii, ça fait 2 mois amuma kenn ku ma def consultation, xam lan moo may métti man la kii. Même bu ma amee grippe, man la ma am lu ma jot beneen feebar bi bu dul dialyse, kenn du ma bindal ordonnance. Man nag ak sama morom yëpp dañoo téye rek comme nekkuñu ay nit tan. Loolu moo dégg daal. Waaw, bu ñu defee affectation, bu ñu waxee région de Matam daal, dañuy wax du ñu ñëw région de Matam.
Ca Matam nag, directeur hôpital ba daal dinay addu ci jafe-jafe boobee. Li mu xam ne ren moo di docteur bu fa nekkoon dañ ko daal di affecté, ndax li ko waral nag moo di yàgg na fa, moo tax mu wër affectation. Waaye tey am nañ docteur bu bees boo xam te ne tey jii moom mooy saytu wér-gu-yaramu ñooñu am feebar boobee. Moom sax li ko tënkoon te moo di yoo xamante ni dafa doon lijjanti, waaye am nañ yaakaar ni sax ci alxamis bi waroon na mën a yegsi. Ñu déglu ko.
Médecin néphrologue bi, lenn moo indi problème bu bi am mooy médecin bi fi nekkoon dañ ko affecté, moo demandé ñu affecté parce que yàggoon na fi. Ñu am kuñ ko remplacer, kooku mënul tëb tëb rek ñu affecté ko mu ñëw. Dafa am ay conditions administratives yu mu waroon def. Moom si boppam moo woo téléphone ne ma: "Directeur, man la ñu indi ci hôpital bi ku bees comme néphrologue, mais dama bëgg su ma jëlee prise en service dootuma dellooti Dakar, damay toog liggéey. Mais may ma àllarba, damay am ay kayit yu may déposé ministère, mais alxames dinaa ñëw rejoindre hôpital." Effectivement, bu ma ko woowee tey si suba, mi ngi woon Linguère la yeggoon parce que pour ñëw rejoindre Matam, mais incha Allah demain le vendredi dina jël service pour commencer liggéey ci service yi. Centre dialyse bu Matam, dama koy wax, man bi ma doogee ñëw, centre la boo xam ni ñetti yoon la doon liggéey ci semaine bi. Actuellement hôpital Matam, soo fi ñëwee, ñi ngi liggéey altine ba samedi, mais aussi ñetti branchement la ñuy def.
Kuréel gëmb ña nga xamante ni ñoom ñoo di way laago yi, li ñu bëgg rek moo di ñu gën a jox ak yelleef ña nga xamante ni ñoom ñooy dund ak laago, ndax jàpp nañ ni way laago yi ci boom war nañoo mën a bokk foofee ca présidence de la République, waaye itam yeneen i bërëb yoo xamante ni ñu ngi koy liggéeyee. Loolu war nag ñoom ñu janoo ak taskatu xabaar yi ngir addu ñu ngi leen jox seen ak seen.
Nañ ko par la loi d'orientation sociale, et loi d'orientation sociale boobu tamit am ay mécanismes yu nga xam ne dañu ànd ak ay textes, muy 15 textes, nga xam ne ñetti textes yi déjà def nañu objet de décret ak.
Wàllu ak yelleef, naam, am nañu convention, am nañu loi d'orientation, waaye am na nag yu des lu mel ni protocole africain gaa jëmal loi d'orientation sociale amal nañu solo lool, mais ci loolu dañ ciy jukki ay poñ yoo xam ne jàpp nañ ne il faut ñu bàyyi ci xel. Bu ci njëkk dañu ne mooy article 48, laago ak ni muy doxee ci réew mi te war a mën a nekk présidence de la République, ak article 29, mooy quota bu 15 % bi nga xam ne dafa jëm ci xëyu ndaw ñi.
Matérialiser que ne ñoom handicapé lañ mooy la carte, donc inscription massive vraiment au niveau des bureaux de carte d'égalité des
Session budgétaire bu atum 2024 daal dinay jeex ci alxamis bi. Moom nag jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum joxe yi, mooy maanaam moo di ministère des Finances, moom janoon ak taskatu xabaar yi, ñëwaat na bu baax a baax ci yenn subvention yoo xamante ni nguuru Sénégal war na koo def, waaye itam ci yenn njëg yi ñeel essence ak dund gi, yooyu yëpp moom ministre des Finances ñëwaat na ci bu baax a baax baax.
Gasoil de mu ngi waroon a jar 927 francs CFA, waaye ñu ngi koy jëndee 755 francs. Maanaam litre gasoil boo jëndee rek, 172 francs yi moom état bi subventionné na. Gaz butane 9 kilos mu ngi war a jar 5624 francs, waaye ñu ngi koy jëndee 4385 francs. Benn bouteille buñ ci jënd rek, état bi subventionné na 1239. Gaz butane bu 6 kilos mu ngi war a jar 3776, luñ ci jënd rek 2885 lay jar.
État bi def na ci 891. Essence pirogue mu ngi war a jar 750 francs, ñu ngi koy jaayee 497 francs. Liñ ci jënd rek, état bi def na ci 253 francs. Buñ demee nag ci njëgu dund bi, suukar, prix réel bi bu ci état defuloon subvention, 800 francs la, ñu ngi koy jaayee 650. Donc état bi def na ci 150 francs. Buñ jëlee ceeb bi, mu ngi war a jar 450, ñu koy jaayee 325 par kilo. État bi def na ci 125. Mburu mi nag 325 la normalement prix bi, mu ngi jar 175, état bi def na ci 150 francs. Loolu nag day wone ne état bi mu ngi subventionné ak doole njëgu énergie bi, njëgu électricité bi, njëgu gasoil bi ak denrée de première nécessité.
Ñu àddu ci mbirum Ousmane Sonko. Ayib Daffé, li mu xam ne rek moo di moom demoon na foofee ca Caisse de dépôt et de consignation ngir déposer caution Ousmane Sonko ngir élection yi ñu jëm. Moom nag xam le ne ka déposé woon na ko, waaye itam ci ginnaaw loolu Caisse de dépôt et consignation ki yor seen kàddu daal ne àdduna ka Ousmane Sonko dañoo daal di rejeté chèque bi nga xamante ni moom la ñu waroon fay caution bi. Li ko waral nag moo di moom Ousmane Sonko turam nekkul ci fiche électorale yi. Loolu waral nag moom mënuñu ko bàyyi mu daal di déposer li nga xamante ni moom moo di caution.
Maa ñëwoon tey déposé caution candidat Ousmane Sonko 30 millions yi. Déposé naa ko léegi, jox nañ ñu quittance bi. Quittance su Caisse de dépôt et consignation nag daa bokk ci dossier de candidature bu ñuy déposé Conseil constitutionnel. Di yëgal Sénégalais yi ak citoyens yi que Ousmane Sonko candidat la, te incha Allah à partir du 11 décembre dina déposer dossier de candidature am yëpp.
Indi na chèque bi na mooy mandataire candidat Ousmane Sonko. Suñu service yi dañu vérifier ndax Ousmane Sonko mën na déposer wala déet. Bi ñu xoolee la liste des personnes ñi nga xam ne ñoom la ñu autorisé ñu jël parrainage, gisuñu si trop Ousmane Sonko. Loolu moo tax ñu oo suñu huissier na ko delloowaatal monsieur Ayib Daffé chèque bi mu déposé, notifié ko ne Ousmane Sonko kat pour le moment mënul déposer caution à la Caisse de dépôt et consignation. Loolu moo tax joxuñu ko attestation, quittance de dépôt lañ ko joxoon.
Kon daal vérification bi ngeen ko def auprès de.
Waaw, huissier bi ñëw na ba jël ko yóbbu ko fële si kii.
Vérification bi.
Vérification fi lañ ko defee sur la liste des gens qui ont le numéro de parrainage la ñu jël, non service technique jël ko.
Direction des élections.
Ñoom ñoo ñu envoyé normalement, xam nga ce processus.
Abdourahmane Diouf bokk ci ñi bëgg a nekk candidat ci élection 2024 ngir jiite Sénégal. Moom nag tey jii, gannaaw jàkkaarloo bi mu doon jàkkaarloo ngir déclarer candidature am, ñëwaat na bu baax a baax ci xëyum ndaw yi, waaye itam situation bi nga xam te ne jamono bii ndaw ñi ñu ngi koy dund ngir ñàkk xëy. Waaye itam nee na moom bu nekkee président, Kaolack dina ko def ville boo xamante ni day nekk ville économique. Waaye itam ñëwaat na bu baax a baax ca maanaam naka la war a def ngir am koppar. Nee na moom àndul bokk wala nekkul ak leader yi nga xamante ni dañuy yelwaan ngir ñu leen jox lu ñu campagne. Moom Abdourahmane Diouf tey jii ci daje bi mu daje woon ak ay militants am la ko yëkkati.
Parce que secteur boo ci jël, ki nga xam ne mooy mbay mi te transformé wu ko moo ciy gën a ñàkk. Ki nga xam ne mooy jël mbay mi transformé ko def ko ay usine moo ciy gën a bari le. Donc naxaate yooyu ci politique économique moom la ñu bëgg a tegg bu ñu nekkee président de la République, nga xam ne dañuy béy dunde, li nga xam ne soxlawuñu ko ñu jaay ko, leneen li ñu jël def ko transformation. Te transformation boobu mooy créer ay emploi, emploi yooyu mooy créer ay richesse, richesse yooyu mooy tax jeunes yi am liggéey, jeunes yi am liggéey mooy tax dootuñu jël. Programme bu ma nekkee président de la République, damay jël Kaolack def ko la capitale économique du Sénégal, parce que xam naa li nekk ci bassin arachidier bi. Mooy tey man candidat la, bëgg naa ku ma jàppale ci ni may demee campagne électorale, te bëgguma nekk candidat mastata. Candidat mastata mooy koo xam ne waxoo fi, defoo fi lu tax ñu war la mën a topp, ba pare nga bëgg laaj nit ñi jox la ay moyens yoo demee campagne électorale nga yàqu.